Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu waa comité directeur, di leen ziar bu baax, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal mboolem jullit. Xam naa li ñu fi déggee woon rek, ñu ñëw def ci aw ñaraas boo xam ne du yaatu lool, jëmale ko ci li nga xam ne fan yii yëpp ñu ngi koy jaaba jonge ci mbiri daara yi, rawatina nag di ko teg muy solution, di wax ne mooy solution bi nga xam ne xëy na moom lañ yaakaar ne buñ ko jëfandikoo mën naa am mu solutionné problème yi nga xam ne moom la daara am, rawatina nag digganteem ak état. Mu am ci nag loo xam ne xëy na mën naa am niñ ko waxee noonu la demee, waaye teewut noonu it la amee ci biir loo xam ne xëy na mën naa am niñ koy waxee ak ni mu demee. Bu yàlli amoon da ngay sañ wax ne ni yàlla la ak yàlli soriyantoon nañ lool ni penk ak sowu, ndax dañoo njëkkoon a tëgg projet de loi boo xam ne dañoo wax ne
الساعة الآن 9.
képp ku bëgg ubbi daara war naa am ay barab yum jaar, war naa am itam ay documents yu bare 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 yoo xam ne dana ko indaale ngir mën a ubbi daara, ngir mën a am sañ-sañu ubbi daara. Te bu jaaree foofa itam ba am sañ-sañu ubbi daara, léegi nag ci lay door a am sañ-sañu bu état génnee te loo xam ne may ak may la ko tudde moom état li muy génn te di ko tudde ak may, su boobaa daara yooyu képp ñoom ñooy am droit wu di ci mën a bénéficier wu. Yoon yooyu nag yoon yu gudd la moom, loolu moom mooy li nga xam ne moo aju ci projet de loi bi. Xam naa moom laay jiital tuuti rek ci charte yi nga xam ne ñoom moom lañ tënkoon wax ne képp koo xam ne bëgg naa ubbi daara, képp koo xam ne bëgg naa ubbi daara na ko def. Nga xam ne loolu bokk na ci charte yi nga xam ne dañ koo jiital ci ne lii ku ko def ba noppi léeg-léegi mën naa bokk ci ñi nga xam ne dana bénéficier wu ci daara moderne yi. Su ko defee nag incha allahu taala ma loolu ñëw ci daara moderne yi ak yenn yi nga xam ne bind nañ ko ci wax ko, te mu am ci loo xam ne wax dëgg yàlla lu bare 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 xëy nañ koy wax ak ni mu demee xaw nañoo wuute lool sax. Bu dee charte yi nga xam ne dañ ko bindoon ci projet de loi bi ne léegi képp koo xam ne bëgg naa ubbi daara charte yi lay bind. Benn bi nga xam ne moo ci njëkk mooy day bind benn demande boo xam ne mi ngi koy adressé ministère de l'éducation, fa la koy adressé. Document boobu nag, demande boobu bu koy bind di ko adressé ministère, day fekk nag mu ànd ak visa boo xam ne mairie bi nga xam ne yow commune bi nga dëkk, mairie bi daf lay visel benn visa boo xam ne moom ngay boole ak demande boobu dem déposé ko ministère boobu. Benn la ci. Beneen bu ñaareel bi mooy demande bi am na dossier yoo xam ne moom la war a àndal balaa nga yóbbu demande bi. Dossier yi bokk na ci mooy kayit woo xam ne day wane sa jubluwaay ci daara, maanaam kayit woo xam ne objectif bi nga am ci ubbi daara lan la, da nga ko ci bind wax ko. Bi ci topp mooy da ngay indi liste boo xam ne ñii saytu daara ji ak njàngale mi, ñii saytu daara ji ak ñii saytu njàngale mi ak man-man yan lañ am, seeni capacité ci lan la yem. Liste bi kayit woowu da koy am, day am kayit woo xam ne day wane man-manu ñi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji ko saytu, ak itam lan nga jublu ci ubbi daara yow, lan nga ubbi ci jublu daara, nombre bi nga xam ne itam ñooy ne ci daara ji ñëpp ñaata la ñuy doon, tur daara ji da ciy nekkaale itam, ak itam daara ji nga bindaale ne fan la nekk. Beneen bi ci topp mooy da ngay bind benn lettre boo xam ne day wane ne da nga am yéene ubbi daara, da nga am yéene ubbi daara, loolu bokkut ak sa jubluwaay bi. Léegi boobu nag da nga koy adressé mairie, da nga koy adressé mairie, bindaat ci beneen boo xam ne da nga koy adressé préfet. Bu ko defee nag ci bind ci loolu demande boobu ci ngay bindaale daara ji fan la nekkee, fan la nekkee. Bi ci topp mooy da ngay indiwaale kayit woo xam ne day wane ne fi nga nekk da nga koo luye wala yaa ko moom. Da nga ci indiwaale loo xam ne day wane ne yow fi nga nekk nii foo xam ne yow yaa ko moom la, wala barab la boo xam ne da nga koo luye yow. Li ci topp mooy kayit woo xam ne day wéral barab yi nga nekk, maanaam environnement bi ak santé bi nan la mel, tëdduwaay yi nu mel, barab yi nga xam ne ci la xale yi tëdd nu mel, fowukaay yi nga xam ne moo fi nekk nu mel, téere yi nga xam ne moom la ñuy jànge nu mel. Li ci topp mooy kayit woo xam ne day wane ci yan charte ngay jële ay donga yow, Maanaam kayit woo xam ne day wane ne yow charte yi ci ngay jëlee ab donga, ak jan façon daara nga yor itam, ak ci jan façon daara nga yor. Maanaam daara ji nga yor, gone yi dañ fiy féete. Luy wane ne jan façon daara nga yor, kayit wooy wane ne jan façon daara nga yor yow, da nga koy bindaale ci dossier bi nga xam ne day àndaale ci visa bi ànd ak demande bi ngay yóbbu ministère de l'éducation. Léegi da ngay wane da façon daara ji nga yor jum doon, façon daara ji nga yor jum doon. Maanaam dongo yi dañ fi féete ñoom ñëpp, wala dongo yi dañuy jàng di ñibbi, wala boog dafa am bis yoo xam ne dafa am bis yu ñuy jàng, am bis yoo xam ne jànguñu ko. Yooyu itam bu fekkee da ci am, da nga koy bindaale. La ca topp mooy ña fay jàngale, dañoo wax ne ña fay jàngale ci biir daara ja, lu mu gàtt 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 gàtt, war nañoo dégg arabe wala ñu dégg français. Maanaam waruñoo nekk ñoo xam ne dégguñu benn langue ci langue yooyu. War nañoo dégg arabe lu mu gàtt gàtt, wala ñu mën a dégg français. Ba ci topp mooy kayit woo xam ne day wane yan diplôme la daara ji di joxe. Maanaam daara ji niveau bi nga xam ne ci lam njàngaleem yem, ban niveau la, ci certificat la yem wala ci BFEM la yem wala fu mu yem. Faaw nga loolu itam da nga koy bindaale ci demande bi nga xam ne moom ngay adressé ministère de l'éducation. Ak kayit woo xam ne day wane programme bi nga xam ne ci ngay jàngale yow ci at mi, programme bi ngay jàngale ci at mi, nga xam ne horaire bi, maanaam heure yi ngay jàngale ci at mi, da nga ko ciy bindaale, ñu xam ne waxtu yi ngay jàngale ci at mi, waxtu yi itam, waxtu wu ci nekk lii nga ciy jàngale, bis bi itam, bis yi itam, bis bu ci nekk ci lii ngay jàngale. Ba ci topp mooy yan règlement mooy dox ci biir daara ji, règlement intérieur yi nga xam ne yow moom nga tëral muy dox ci biir daara ji. Yii nag ma lim nii lépp mooy yi nga xam ne ci benn dossier lay nekk, mooy yi nga xam ne ci benn dossier lay nekk. Léegi nag nga adressé ko ministère de l'éducation, toog di leen xaar, léegi di leen diglu ba xam demande bi. Après saytu yi ñu ciy def, ñoom jokkoo ak maire yi nga dëkkal, préfet yi nga dëkkal, ñoom ñu def saytu ci environnement wu fi nga bëgg a ubbi ak yow yaay kan ak yooyu yëpp. Après nag ñu doo ko xool ba xam dañ lay jox récépissé nga am sañ-sañu ubbi wala doo am sañ-sañu ubbi. Yooyu mooy règlement yi nga xam ne ci jëmmi daara ji la aju. Léegi nag yeneen règlement yi nga xam ne moo aju ci responsable daara ji, ki nga xam ne moo bëgg ubbi daara, moom am na dossier bu mu war a déposé. Léegi dossier bi yan moo ci war a nekk ci ay kayit ci ñi laaj yëpp ñoom. Benn laneen la laaj demande boo xam ne da nga koy bind ci sa loxo, ci sa loxol bopp, nga adressé ko ministère de l'éducation. Bind kayit boo xam ne ci sa loxol bopp nga koy bind, adressé ko ministère de l'éducation. Beneen bi mooy na nga ci boolewaale benn kayit boo xam ne day wane ne yow mësuloo am problème ak yoon, gën gaa néew bu mu mat 3 weer nag, bu mu mat 3 weer. Defe naa mooy no xaw ma nu ñu koy waxee, amoon naa ko mais damaa fàtte tur wi. Casier judiciaire boo xam ne lu mu néew néew amul lu ëpp 3 weer, da nga koy indaale. Ba ci topp mooy nga engagé wu ne da nga dox ci règlement yi nga xam ne moom lañ tëral. Loolu tam da ngay bind wane ne yow engagé wu naa man ci fas yéene règlement yi nga xam ne moom lañ tëral, dinaa ci dox. Règlement yooyu nag wax nañ ko ci biir, am na ci yoo xam ne wax nañ ko, am na ci yoo xam ne waxaale wuñ ko. Ba ci topp mooy copier carte d'identité légalisé, copier carte d'identité boo xam ne nañ ko légalisé. Ba ci topp mooy ay diplôme yoo xam ne diplôme yi nga xam ne moom nga am yow, wala diplôme yu bàyyeekoo ci IA yoo xam ne day wane ne mën nga jàngale. Diplôme boo xam ne ci IA bi nga xam ne moom nga dëkkal, da nga ko cay boole, yoo xam ne day wane ne diw mii moom mën naa jàngale, nga xam ne ñoom ñoo la koy accordeel, nga doog a yóbbaale loolu boole ko ci dossier bi nga xam ne da nga koy déposé. Beneen bi ci topp mooy kayit woo xam ne day wane jaar-jaari responsable bi wala directeur bi moo ciy nekk ginnaaw bi mu tàmbalee man-man yi ñu sàkku ci moom. Maanaam day am benn demande boo xam ne la cay bokkaale mooy responsable daara ji, moom CVM day na ci kayit woowu CVM. Leneen li ci topp mooy bu fekkee ne dafa am directeur boo xam ne dafa ne ci biir daara ji boo xam ne bokkut ak borom daara ji, loola kooku itam CVM day nekk ci biir kayit woowu. Lépp mu ngi ci biir dossier bale ba tey. CV boobu nag day wane moom kii jaar-jaaram lan la ak itam kii lan la man ci li nga xam ne ñoom sàkku nañ ko. Li nga xam ne foofu nag yi fi nekk xëy na ku ci nekk moo ci jëfandikoo xelam, ndax li ñuy sàkku am na ci loo xam ne duñ ko tuddaale. Beneen bi ci topp mooy kayit woo xam ne day wane sa wér-gu-yaram fu mu toll, day wane sa wér-gu-yaram fu mu toll, gën gaa néew moom itam 3 weer yoo xam ne maanaam bi nga ko defee ak bi nga leen ko jox lu mu gàtt gàtt gën gaa néew 3 weer. Faaw da nga koy boole waale ci Ci kayit, ci dossier boobu ngay déposé. Ba ci topp itam mooy bu fekkee ne da nga am jeneen daara, da nga am jeneen daara joo xam ne bokkul ak daara ji ngay bindal demande, nga xam yow da nga am daara ji, barab bi mu nekk, commune bi mu nekk bokkul ak yeneen daara ji commune ba mu nekk. Loolu itam da nga koy leeralaale ci dossier bi, wane ne man dama am ñaari daara wala ñetti daara wala ñeenti daara. Beneen bi ci topp mooy at mu nekk da ngay bind rapport adressé ko ministère de l'éducation, rapport boo xam ne day wane at mi lépp li nga ci jàngale yow, li nga ci jàngal xale yi lan la, yan matière nga leen ci jàngal, yan heure nga leen ko ci jàngal. Ba ci topp mooy nga nangul ñi yor njàng mi ak wàllu wér-gu-yaram gi, ñi nga xam ne ñoo yor wàllu santé ci localité bi nga nekk yow, ak ñi nga xam ne ñoo yor wàllu njàng muy IA wala IEF ci localité bi nga nekk. Da nga leen di nangul ñoom waxtu wu leen soobee ñoom ñu ñëw sa daara saytu sa wér-gu-yaram xale, xool ba xam ndax yaa ngi leen di faj faj mu normal wala fajoo leen faj mu normal, ak itam ndax yaa ngi leen di jàngal jàngal mu normal wala jàngale woon normal jàngal mu normal. Bi ci topp mooy kayit woo xam ne extrait boo xam ne day wane ne yow set nga ci wàllu yoon. Waaw, xam nga bële mooy boo xam ne jotee woo kenn yow, mooy bonne vie et mœurs, maanaam fi nga dëkk, dëkkinu nga fi dëkk, dëkkinu normal la. Fii itam day wane ne yow set nga wicc ci wàllu yoon, maanaam amul sa benn dossier boo xam ne mi ngi ci wàllu yoon di dox jeexagut, amul itam sa benn dossier boo xam ne jaar na ci yoon ba jeex te nga takk ca foofu itam. Xëy na la fa nekk ci ay ndëkk sarax, ku nekk mën naa xalaat la fay nekk. Ma ci def mooy kayit wuy wane ne mbooloo ñoo daje fal la, kayit woo xam ne day wane ne yow mbooloo moo daje fal la, maanaam du caagéen da nga jékki-jékki rek yow coobarewu ne damay ubbi daara ji, léegi dossier yi may bind nii laa koy bind. Faaw dossier bi ngay bind di ko déposé ci ministère de l'intérieur, ministère de l'éducation, da ciy bokkaale kayit woo xam ne day wane ne yow benn mbooloo moo ñoo dajee fal la yow, moo xam benn comité de gestion la, moo xam association la, moo xam lu mu mën a doon, waaye daal du mën a nekk kenn nit ci niñ ko waxee noonu. Bayit ba ci nekk mooy kayit woy wane ne fa nga dëkk saw dëkkin rafet na, mooy bi ma doon wax sànq, mooy bonne vie et mœurs. Da ngay am kayit woo xam ne bonne vie et mœurs moom itam. Ba ci topp mooy na ngay faral di bind rapport boo xam ne da nga ciy leeral tolluwaayu daara ji, limub xale yi, seenu dundin. Da ngay faral def minimum quelque 3 mois wala un mois, foofu defuñ ko waxtu mu xaddit. Da ngay bind rapport boo xam ne day wane daara ji fan la toll. Foofu itam liñ fi mën a xam lu bari la moom itam, mooy danañ xam ba xam daara ji ndax xale yi yokku nañ wala yokkuwuñu, xale yi ñu ngi wàññeeku wala wàññeekuwuñu, njàng mi mi ngi évoluer, maanaam ndax ñoom seen objectif bi nga xam ne bëggoon nañ ko ñu ngi koy atteindre wala atteindre uñ ko. Moom daal lu mën a doon mooy yow ci boppam da ngay wane ci di bindaale ci rapport bu kayit woo xam ne day wane ne yow nangu nga ne da nga faral di bind rapport yoo xam ne day wane tolluwaayu daara ji ci wàllu gépp nag, ci wàllu gépp nag. Dossier yi nag bu matee ba nga déposé ko, dañuy wax ne ñoom su fekkee dossier yi yëpp mat na léegi ba nga xam ne déposé nga ko ministère, léegi nag mën ngaa commencé jàngale, léegi mën ngaa commencé jàngale. Mais nag daara ji saa boo bëggee toxal say donga yow, saa boo bëggee toxal say donga da ngay yëglu. Léegi nag bu fekkee dañoo gis ne yow yaa ngi commencé violer loi yi, ñu yónnee la benn lettre boo xam ne avertissement la, ñu toog lu mat 6 mois yoo xam ne gis nañ ne avertissement biñ la defoon teewul yow yaa ngi continuer di violer loi yi, su boobaa ñoom dañu am sañ-sañu tëj daara ji, dañuy am sañ-sañu tëj daara ji ñoom. Su boobaa nag tëj gi dañuy wax ne ñoom tëj gi su boobaa fii la tege, fii la tege. Dañuy wax ne cause yi tax ñu tëj ko lii la. Dañ naan bi ci njëkk mooy ñàkk sàmmonteeg worma yi nga xam ne ñëpp ñoo ko bokk, ñëpp ñoo ko bokk. Xaw ma trouble à l'ordre public la ñuy wax xaw ma. Bi ci topp mooy feeñal jikko ju ñaaw ci biir askan wi, mooy da ngaa wane jikko joo xam ne du jikko ju rafet ci biir askan. Léegi ñaari point yooyu ak ñàkk a sàmmonteeg loi yi tënk ak wér ak sécurité ak cet ci nit ñi ak seenu moomeel. Su boobaa itam ñett yooyu ak benn bii nga xam ne moo ci topp muy ñàkk a sàmmonteeg règlement yi tënk wàllu njàngale. Léegi ñeenti motif yooyu lañ lay kole ne yii moo tax ñu tëj daara diw sàngam. Billah, loolu mooy tax. Daf ci am benn article boo xam ne dañ ci exiger moom ne boobu moom kenn wërta wuuteeg moom, te boo demee ci loi bi moo tolloog article 2 bi. Ñoom dañuy wax ne foofu njàng mi niñ koy diirale ñoom mooy 6 ans yi, 6 ans.
Léegi 6 ans yi nag, 3 ans yu njëkk yi moom xale bi dañ koy orienté ci mu jàng alxuraan képp yem ci. Xale bi dañ koy orienté 3 ans yu njëkk yi. Léegi année bu njëkk bi day jàng xuruful abajadiya. Année bi ñaareel bi léegi nag moo commencé dugg ci texte yi, man koo lire, man koo xàmmee. Année bi ñetteel bi nag day fekk am njàngam gën a gaaw, mu mën a commencé mokkal, mën a boole, mën a def yeneen. Léegi nag su xasee ak si foofu, léegi mu commencé jàng français, da commencé jàng alxuraan. Boobu nag dañ ciy exiger moom ni moom bii moom kenn wërta wuuteeg loi boobu. Daan ne jëpp daara joo xam ne mi ngi doon dox njëkk loi bii di ñëw, benn duñ ko wax ne ko da ngay conformé wu ak loi bi, mais dañ koy wax ne ko may nañ la 300, may nañ la 300 ngir nga sàmmonteeg loi bii. Léegi nag foofu bu fekkee sàmmonte nag moom, ñoom xam nañ loi ba lam ci wax. Bu fekkee sàmmonte wut ak moom itam, su boobaa lañ cey jëfandikoo seen sañ-sañ lay doon su boobaa. Ba ci topp mooy na nga nangu ne daara ji kenn du fi yalwaan. Maanaam booy nangu projet de loi bi la cay nekk da caa bokk ne yow na nga nangu ne na booy déposé lan laa bëgg a wax, na nga nangu ne daara ji dootul ab yalwaan moom. Daara ji it dana mën a jël ay may wala ay waqfu, waaye ci sart yi nga xam ne loi bi moo ko tëral. Daara ji li fekk mi ngi sàmmonteeg loi yi nga xam ne moom lañ tëral, su boobaa buñ ko joxee waqfu, maanaam bu ñuy joxee waqfu moom dana ci amub cëram, bu ñuy joxee ay aide dana ci amub cëram, li fekk rek mi ngi sàmmonteeg loi yi nga xam ne moom lañ tëral. Ñiy jàngale ci daara ji itam war nañoo am, waxoon naa ko, war nañoo am lu mu gàtt gàtt benn diplôme ci français wala benn diplôme ci arabe. War nañoo am itam kayitu woo xam ne day wane ne ñii mën nañoo jàngale. Maanaam yow borom daara ji day am kayit woo xam ne da lay war yow ki nga xam ne itam mooy jàngale ci daara ji, moo xam da nga koy jël yow, moo xam noo koy def, kooku itam war naa am kayit woo xam ne day wane ne moom ku mën a jàngale la, maanaam mën nañ koo jox ay gone moom mu mën leen a yor. Léegi nag bu fekkee daara moderne bi la, daara moderne dafa bëri ay daara moderne. Dafa am boo xam ne paquet la, am boo xam ne PAMOD la. Bu dee paquet bi mooy bi nga xam ne Banque mondiale moo ko financé. Su fekkee PAMOD bi la itam mooy bi nga xam ne dañoo wax ne banque islamique moom moo ko financé. Léegi nag boobu ñee nga xam ne ñoo dëppoo ak luwaa yële nga xam ne moom lañ njëkkoon a tudd, léegi ñooñu moom dañuy am bénéfice wu mën a jot ci paquet bii, maanaam mën a am ci daara yi. Daara yi nag yaakaar naa bi ñu koy ubbi, man dem naa ci ñaari ndaje yoo xam ne benn bi séminaire la, benn bi itam yaakaar naa mooy bi ñuy lancé programme bi, te ñu ngi ko doon defee Fatick, yaakaar naa le 26 septembre, novembre bii ñu génn nii 2015, ci lañ doon lancé programme bi pour war koo départ ak moom. Serigne Mbaye Thiam su ma jumul moom moo fa teewoon. Waaw, yu xorom nag yu bëree bëri am na ci yoo xam ne maanaam bi ñu wooyee sëriñu daara yi rek, bi ñu ñëwee yéen njëkk a jëflanteeg ñoom rek, am na ci loo xam ne ci sensé ñu ngi daal di commencé soppi seen ci ko commencé yàq, na ma Yàlla baal, seen diine bu baax a baax a baax a baax sax. Donte nag am na ci seen daara yoo xam ne dafa mel ne ñoom loolu rëyul woon ci ñoom lool. Waaw, bu dee daara moderne bii nga xam ne moo tudd paquet moom, ñoom financement bi ni muy tëddee mooy dañ lay wax ne léegi ñoom ñu ngi financé par xale, maanaam benn xale bu nekk, waaye par classe. Classe bu nekk ñaata élèves lay def? Ñu ne léegi classe bu nekk 45 élèves lay def. Bépp sëriñu daara nag boo xam ne moom xam na ne daaraam ëpp na 45 élèves, mooy mën naa jël ñaari classe, ñaari 45, ñetti 45, ñeenti 45, selon moom lim wax ne mën na koo jël rek, daaraam am na ko, moom loolu lañ koy bindal. Léegi nag loolu suñ ko bindalee, ay financement am noonu lay toll. Waaye nag léegi ma ñëw ci ni nga xam ne noonu lañ programmé ñoom financement yi nga xam ne moom la ñuy financé ak daara moderne yi niñ ko séddalee ci biir réew mi. Bi ñuy séddalee daara yi nag, daara moderne yi, dañoo xool régions yi, am région yoo xam ne ñoom lañ ciblé, ñu jox leen ko. Loolu nag xëy na ku ko dégg ku nekk dana xam région bii lu tax ñu ciblé ko ak luñ ci jublu. Waaye bu ñu xoolee daal, daara moderne yi moom 100 la, yi nga xam ne moom paquet la tudd, moom 100 la.
Régions yi ñoo ci bénéfice mooy Tamba, Thiès, Matam, Louga, Kolda, Kaffrine, Kaolack, Fatick, Diourbel. Ñaari régions yi nga xam nag ñoo gën a baissé seen taux de scolarisation, yaakaar naa mooy Diourbel ak Fatick ak Kaffrine. Waaye bu ñu xoolee Tamba, 4 lañ fa def, Bakel 4, Goudiry 4, dégg nga, Médina Yoro Foulah ñu def fa 4, Kaffrine 6, Kaffrine benn, Kaffrine kese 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 ñu def fa 6, Koungheul 4, Malem Hodar 5, Mbirkilaan 6, 5 bokk, Nioro 4, Diourbel ñu def fa 6, Diourbel kese, Bambey 6, nga xam ne ci biir Bawol gi la lépp. Mbacké ñu def fa 6, dañoo def Diourbel 6, def Bambey 6, def Mbacké 6, def Gossas 7, Louga ñu def fa 5, Linguère ñu def fa 5, Kébémer ñu def fa 5, Matam 5, Kanel 4, Ranérou 5, Tivaouane ñu def fa 5. Boo xoolee lim bi yëpp mi ngi nekk 100. Waaye boo xoolee région Diourbel bi ci biir région bi, maanaam Mbacké am na 6, Diourbel ci boppam am 6. Boo xoolee mu nekk daanaka 12 lay nga 12 ngay mën a wax, muy 12. Loolu lañ séddale ci biir région Diourbel bi. Léegi nag biñ ñëwee ba ci financement yi nag, ñu ne léegi ni ñuy joxee financement yi mooy, biñ ñëwee nag ci financement yi ni ñu ko doon joxee, ñu ne léegi li ñu njëkk def mooy dañuy tabax, dañ lay tabaxal fi nga xam ne fi la say doo nga war a nekk. Léegi nag tabax bi, kenn ku nekk lu mu gàtt gàtt da nga am 5 millions. Danañ def 5 millions ci tabax bi. Toilette yi day doon toilette yu bari, lu mu gàtt gàtt dana mat 4 millions. Point d'eau bi mooy danañ la indil ndox, lu mu gàtt gàtt danañ ci def 2 millions. Léegi subvention bi nga xam ne dañ koy jox borom daara ji, borom daara ji moom daa am luñ koy jox moom, di ko jox, di ko fay. Léegi loolu dañ koy jox 100 000 francs, 300 000 la, mais dañ koy jox 100 000 francs ci njëlbeen gi, mooy bi nga xam ne moom lañ koy njëkk a jox. Léegi nag après 200 000 yi ci des nag moom dañ koy jox variablement, mooy du caagin dañuy jékki-jékki ne ko weer sàngam nga ko jël wala weer sàngam, mais dañuy xool ci biir année bi rek, weer bu leen soob ñu jox ko ko 200 000 yooyu. Mën naa nekk ñu jox ko par 50, mën naa nekk ñu jox ko par 100. Bu dee nag financement bi nga xam ne moo jëm ci wàllum njàngale mi, waaye wàllum njàng mi, dañuy wax ne livre manuel yi nga xam ne moom la xale yi jëfandikoo par an. Foofu nag alxuraan ñu foofu nag ñu bàyyi xel ci ne foofu noonu biñ koy lim ñoom boolewuñ ci woon livre yi nga xam ne alxuraan ci la bokk, déedéet, boolewuñ ci yooyu. Yooyu moom yow suñ daara bi yaa xam ne def ak moom. Dañuy wax ne 2000 francs lay doon par année, livre yi nga xam ne moom ngay jëfandikoo par an, livre yi ngay jànge. Bu dee fourniture scolaire bi, ñu ngi ciy joxe, su ma juumul, 2500, 2500 fourniture bi. Allocation élève bi mooy li ñuy jox xale bi pour léeg-léeg mu di ci jënd yu ndaw ndawaan yooyu, mooy 3000 francs ci année bi yëpp nag, ci année bi yëpp. Ba tey bokk na ci biir daara moderne bi it mooy ki nga xam ne moom mooy jàngale français ci financement bi. Yow yaay xool ki la neex nga dem jëli ko, ñoom ñu defal ko formation. Defaloon nañ lu mat 15 sëriñ, 15 jàngalekatu français, ñoom defaloon nañ ko. Astaghfirullah, defaloon nañu bokk, maanaam daara moderne yëpp jëloon nañ leen, defal leen 15 jours. Defe naa Gossas la woon, xaw ma fan, su ma juumul bindoon naa ko, xëy na fi ma ko bind daf maa xaw a sori. Ñu defal leen formation, indi leen. Waaye yow daal yaay tànn ki nga xam ne moom nga yaakaar ne kii dëppoo naag jikkoom, dëppoo naag sa daara, nga indi ko mu jàngal leen. Waaye moom danañ ko fay, moom danañ ko fay. Waaye nag sëriñu daara bi moom duñ ko fay moom. Loolu moom dañ la koy wax mu leer naa ni moom dañ lay wax ne la sëriñu daara duñ ko fay, parce que loolu ndimbal la, loolu la ñuy wax. Bu dee cantine scolaire bi nag moo gën a xoromu ci yëpp moom. Cantine scolaire dañ lay wax ne la léegi xale bu nekk danañ la jox 15 000 francs par année, 15 000 francs par année. Loolu boo ko calculé, yaakaar naa su ma jumul xale bi 15 000 francs par année, xëy na yéen ñi nga xam ne yéen ma tane ci wàllu mathématique, xale bi ñaata lay war a mën a lekk par bis? Te loolu nga xam ne itam maanaam añam ci la bokk, reeram ci la bokk, ndekkim ci la bokk. Année bi lépp li muy lekk 15 000 francs lay doon. Loolu nag ñoom ba tey dañuy wax ne loolu yow yaay xool ni nga koy jëfandikoo, waaye ñoom don la, maanaam dañ lay appuyer rek, ndimbal la doon ci yow. Waaye daal en tout cas xale bi moom li muy lekk par année bi yëpp moom 15 000 francs lañ koy def.
Léegi nag yii nii yëpp nga xam ne moom muy wàllu li ñuy def ci wàllu santé bi, médicament bi boobu ci livre bu njëkk bi binduñu ko woon, wàllu santé bi ak wàllu lekk gi. Loolu itam dañ lay wax ne la da ngay am benn rapport boo xam ne chaque fin du mois, chaque maanaam année bi saa bu jeexee, da ngay bind rapport boo xam ne da nga koy bind ci wàllu njàng mi, nga wax ne njàng mi nii la doxe, maître yi doon jàngale nii lañ doon doxe, tardé nañ heure yi, heure yi jàngale nañ ko, waxtu yi lañ jàngale. Bi ci topp mooy dund bi ñu leen doon jox ñoom, dund bi ñu leen doon jox, alimentation bi yëpp moom itam da nga koy bind wax ne maanaam liñ ma joxoon 100 000 francs la, dépassé naa ci ceeb nangam, dépassé naa ci nangam nangam, lu ci nekk da nga koy bind moom itam, def ko rapport, yónnee leen ko. Ñoom itam ñu yónnee ko ministère. Yow sa IA ngay yónnee ñoom ñi la nga xam ne ñoom ñoo la gën a jege. La ci tamit mooy faaw da ngay am comité de gestion boo xam ne xaalis bi nga xam ne moom lañ lay viréel ci banque, comité de gestion bi soo bëggee dem retirer sa xaalis ci banque, ci comité de gestion bi ngay jaar, ci comité de gestion bi ngay jaar, ñoom ñoo lay jox autorisation, soit nga ànd see kenn wala ñaar. Léegi nag ngeen dem, su ko defee nga door a am sañ-sañu mën a retirer sa xaalis. Soo ñëwee nag fi nga koy def tam, bu année bi jeexee da ngay bind leeral dërëm bu ci nekk, nga wax fa nga ko def, nga bind ko, def ko rapport, yónnee leen ko ñoom itam. Am na nag lu ma xaw a jaaxal loo xam ne mooy ci mujj gi dañoo wax ne ñi nga xam ne ñooy bénéficier wu directement ci projet bi ñeent lañ. Benn bi mooy ndongo daara bi, bi ci tekk mooy responsable daara ji, bi ci topp mooy parents yi, bi ci topp mooy communauté bi. Maanaam foofu moom nañ bàyyi xel ne foofu sëriñu daara moom duñ ko fa tudd, ñoom dañ koy wax mu leer naa ñi ne sëriñu daara bi moom loolu moom bokku ci. Yaakaar naa su ma juumul loolu mooy li nga xam ne xam naa ko ci te teewlu ko man koo wax ci biir daara ji, donte am na ci yoo xam ne xam naa du neex a wax ci biir groupe moom, waaye daal yooyu mooy yi nga xam ne moom xam nañ ko ci bu wér, ndax Yàlla dogal na benn am nañu projet de loi bi ba ci topp bu njëkk ba, xaw ma nag changé nañ ko wala changé guñ ko. Beneen bi ci topp mooy document yi nga xam ne moo aju ci wàllu daara moderne, paquet bi am nañu ko yu ci bari. Beneen bi ci topp mooy def nañ ci ay ndaje yoo xam ne bu ci nekk teew nañ ca, bu ci nekk teew nañ ca, donte nag maanaam biñ ca teewee bu ci nekk rek, man bi ma ca teewee man am na ci yoo xam ne maa maam Baara ñoo ci teew, muy bi ñu doon defee Mbuur ak Moustapha Diop Ndar ci ñi ma xam ñu jóge Touba. Waaye wax dëgg Yàlla bu ci nekk da ngay gis ne ñi dëkk ci yeneen régions yi ñoom dañ doon def ngéeja nee na projet bi sotti. Ñoom ñëpp daanaka ñi dëkkoon côté Diourbel bi rek, côté Touba bi sax laay wax ne Diourbel dañoo d'accordoon, ñoom ñoo doon def daanaka di indi yenn laaj yi ci ñoom ak yu mel noonu. Ba ci man sax daanaka na ma Yàlla baal, waaye bi ñu mujjee def Fatick taxawoon naa ci taxawoo boo xam ne daanaka xam naa ne suñ ma mënoon a génne salle bi keroog danañ ma génne salle bi, parce que keroog sëñ daara yi ma àndaloon sax dañ maa xaw a mere lool, ndax dañ ñoo xaw a traité traitage boo xam ne bu doy waar la. Ba noppi itam mayuñ ñu fenn fu njëkk seen suñu nàkk, mayuñ ñu fu ñu laaje laaj yi nga xam ne aju na ci wàllu projet bi. Xam naa loolu daal mooy li nga xam ne xëy na teewlu nañ ko ci. Ñoo ngi jégalu ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.